ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري. فتى عاش محمودا ومات محمدا، ففي حالة يهدي وفي حالة يقري. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر. لمن أنتمي إن لم يكن لجنابي، بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر. خلا لك جو القلب يا طير حبه، فبيضي بخير وصري أسعد الطير.
Barakallahu fiik. Waaw, ku nekk ak sa xarit. Ba Malick moo ma ni léegi, maam bu naa ma dee dafa bëggoon yeewee ko rek, roccee ko def. Ba ñuy ànd ñoom ñaar nii lañu toll ci Tiwaawan di xaritoo ba léegi. Maam bu naa ma xale bu Yàlla tabarkalla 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 xam loo àdduna la. Moo tax digganteem ak Pape Malick xajuma ci. Waaye it may yëgal Pape Malick mii ni ko waxtu wu ma bëggee yónnee te gisuma ko, maam bu naa ma mële lay yónni, ndax nangu na ko ca daara ja, ca monsieur Samb. Waaw, monsieur Samb di ko jël di ko indi di teg ci lupp sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy di jël loxoom di teg ci boppam di ko ñaanal. Loolu ëpp naa xeeb, ndax yooyoo fi nekk ba faw, Yàlla xam na ko. Tabarkalla tabarkalla. Ñoom nag ay xale lañu ba ñu tolloo nii. Pape Malick dafa gimmi rek sëñ Babacar fal ko. Yàlla xam na ko. Ku ko sopp rek mu sopp la. Moom daal nu jaaxle ba benn bés nu am commissaire bu bees tubaab, mu ñëw di nuy si sëñ Babacar ànd ak jabar ji. Ñëw rek Pape Malick yenu loxo yi di jooy ca kaw. Ñu ni lii lan la? Mu ni tubaab bu ndaw bi la bëgg ñu may ko ko. Ah, sëñ Babacar ne te booba indépendance amul, tubaab ya fi nekk. Waaw, ñoom ñooy buur di bummi. Waaw, mu yenu loxo yi rekk ni fokk ñu may ko doomu tubaab bi. Nit ñi ku ne di xoolante, di waxante, di déeyoo, góor gi sax jaaxle. Wallaay ndeysaan, ba commissaire bi ni waay am na lu xew, lan la? Ñu ni ko kii di jooy sa doom bi la bëgg nga may ko ko. Mu ni ah waaw, na négal nu sàkkante ci pexe. Moom daal fexe na ba bàyyi xale ba ak Pape Malick dem ñibbi mook jabar ja. Xale ba ak Pape Malick ñuy fo ba nelawandoo. Waaw, ñu gàddu xale ba bu jëkk, Pape Malick yëgul, ñu yóbbu ko ca police ba. Yàlla xam na ko. Góor gi ni lii daal jaaxal na ma, moo tax dafa daan toog bu mujj mu triste ni Pape Malick ni mu yëngoo woon ak man, gimmi rekk ragal ma. Loolu jaaduwul, ndax ki ma gën a bëgg ci àdduna laa ko tudde. Kon nag boobu bu ma ko def mukk mukk mukk. Ba muy parental bu góor gi dee tukki neex, ñëwewuma génn kër gi nag te fabu ma ko. Bu ko fabee rek téye ko téye ko téye ko ba li xale yi def de mu def ko tuur ndox rek, mu dal di jël ndox nag wis nii, waaw kay ni barke la nag, maa ngay dem. Waaw, bu ko defee mu jaar ci yoonu gaar ba nag kontaan, waaye fekk loolu amul du génn kër gi mukk. Waaw, sëñ Babacar Sy Pape Malick mi da ngay ree ba bëgg toskare, wallaay ndeysaan. Waaw, moom kenn du laal, kenn du wax. Waaw, moom daal kenn du ko jooyloo ci kër gi, kenn du ko wax, te mu joxal ma ko ba noppi ni naa ko jàngal alxuraan. Bés nga gis loolu. Ni ma jàngal ko, ma di ko jàngal alxuraan. Léeg-léeg ma domp ko domp bu saf, ni ko bu ko wax góor gi de.
Ko bëgg ko wax mukk àdduna tukki benn yoon. Wallaay ndeysaan. Moom daal nit ku yiw ci Sëriñ Babacar Sy la des. Wallaay ndeysaan. Góor gu baax te yiw, bëgg woy juram rekk, tabarkalla, ba àgg ca foo xam ne kenn dootu ca àgg. Moom daal loolu kenn mësu ko gis ci àdduna. Waaye nit li Alaaji Maas Siis, Alaaji Maas Siis benn bi gaañu, Sëñ Babacar Sy daf ko ne demal ca gaar ba, teerul ma Alaaji Sidi Ali Kunta, dafay ñëw tey, dafa tukki woon di ñibbisi. Mu ànd ak moom jóge gaar ba. Alaaji Sidi Ali mook soxna Marème Sidi Kunta ñoo bokk ndey ak baay. Maas jële ko gaar ba jëme ko kër soxna Marème. Mu ñëw ba tollu buntu kër gi, dafa amoon dëru tëxët nag. Dëru tëxët, dafa dëroon dër bu tëxët. Waxuma dëru ñàkk fayda yi, waaw, mais dafa amoon dër bu tëxët. Mu wax Maas ni ko: "Ba ñemewuma ak àgg te nuyuwuma soxna Sukan, ñemewuma dem te nuyuwuma soxna Sukan." Maas indi ko ci soxna si, soxna si jël chaise bi ni ko toogal, mu toog ci suuf, ni ko: "Déedéet, ci suuf rekk lay toog." Nuyoonteeg moom ba mu génne, mu ni Maas: bu wilaaya doon am ci jigéen, ma ni mi ngi ci jigéen ji. Maas nag di la ko jooyal jooy yoo xam ni rekk ni seen càggante daal ëpp na, parce que lii mu xam tey waroon na fekk mu xam ko démb. Walaay ndeysaan, góor gu yiw te baax. Maa ngi koy waxtaan ak Pa Malick bërki démb, ma ni ko kenn mësul gis mag ñi nu Yàlla joxoon. Alaaji Sidi Ali Kunta moo jur sunu mbokk yi. Amoon na doomam bu faatu, ñu di ko wax Faat Kunta. Yéen xam ngeen ko, ku bëri yitte la, waaw, te baax. Waaw, ma di ko tooñ nag piir, ma ni ko yéen seen papa leen dàq, seen papa, ma ni ko dafa gentleman. Mu ni ma danga no añaane rek ma dàqu nu. Waaw, ma ni ko yow, muy yow, muy Bachir, muy Lamine, yéen ñëpp góor gi moo leen dàq. Mu ni dàqu nu mukk mukk. Ñuy tooñante noonu ndax tànt la ci man, doom laa ci moom. Ma fekk ko ca soxna Sukan, mu ne ko Astu, mu ne ko, gis nga Cheikh Tidiane li mu wax, nee na sama papa moo nu dàq. Mu ne ko dafa fo rek. Mu ne ko tagg ko nag, tagg ko, tagg ko ba ca Mudar, ni ko yéen ak yonent bi benn ngeen. Ndeysaan, mu daal di kontaan. Gis nga nit ku yiw am na ci réew mi. Ah, nit ku yiw am na ci réew mi. Wallaay Maas nee na ma dara taxuma jooy lu dul li xew ci réew mi tey moo doon Alaaji Sidi Ali mi wujjale soxna Mare, waaye jël soxna Astu def ko muy jigéenam, jëkke ci moom, mu ni ma ca la mbaax yam. Wallaay ndeysaan, waaye ba tey mi ngi ci nit ñi. Wallaay mi ngi ci nit ñi piir. Moo tax sëñ Babacar fu mu gis nit ku yiw rek taf ci boppam, fu mu gis nit ku yiw rek taf ci boppam. Yàlla dafay dogal, dama koy gis ci ay géntantu, dinaa leen ko faral di nettali. Daaw bi gàmmu gi desee 6 fan, maam bu naa ma mii daf may tooñ toujours ni ma façon bu nga koy defee daal jaaxal na ma, ndax toujours da ngay xaw di jiitu jamono. Ma ne ko ci sëñ Babacar laa ko jànge, ma ne ko ci moom laa ko jànge, Yàlla xam na ko. Gàmmu gi des 5 fan, ma gis ko nit ñaa ngi bare, làmp yaa ngi tàkk, muy julli, jubluwul penku, xanaa jublu Ndakaar, fii ci course bi, jublu ci course bi. Waaye ci biir julli gi mel na ni am na lu commencé di perturber julli gi, te ma séen naa ko mu mel ni espèce u jaan. Yàlla xam na ko. Naka la agsi rek te ci tànkam la jëm, ma dëgg ko. Waaw, Yàlla dogal ba mu paase, ma ni dina am yëngu tuuti, yëngu-yëngu ci réew mi. Yàlla xam na ko.
Bërki démb ma gisati ko ci lu mel noonu, géntantu, waaye bi yoon maa ngi ko fekk moom rekk a nekk, kenn nekku fa. Mi ngi lal sajaadaam ci ëtt bi fi sës ci centre bi. Ma daldi daw ñëw ba tolloog mbaggam ni ma barkeelu ci, waaye mu mel na dama dellu gannaaw tuuti bàyyi ko mu jiitu ma. Mu daldi mel ni dafa téye sama loxo xëccaat ma ba fa ma ñëwoon, ma taxaw fa. Ñu julli ba sëlmal, assalaamu aleykum, deful sax baqiyatu saalihaat, defu ko, ndax am ku fa romb te mu yàkkamti wax lu jëm ca kooka. Mu ni ma ki fi romb de Babacar Mbeng la, moo ma ko wax ci làmmiñam ni ma dafa mel ni dafa bëgg a joxe loxo. Seetal, àggul sax ci baqiyaat bi, Yàlla xam na ko. Mu ni ma dab ko ndax dafa bëgg a joxe loxo. Ma dab ko rek ñëw muy Mbay Mbeng. Ma ni ko góor gi ne danga joxe loxo, ñëwal. Mu ñëw rek fekk nan ko ci baqiyaat bi, waaye dàll yi mu summi mësuma gis mukk dàll yu mel noonu. Mbay Mbeng yëkkati dàll yi ni ma waaw, mës nga gis dàll yu mel ni? Ma ni ko mukk. Mu ni ma yii kenn dootu ko defar, bàyyi nan ko. Ma ni ko dàll yaa ngee xeeñ sax neex. Ma wax loolu Mbay Mbeng. Ndeysaan góor gi mel ni dafa yàkkamti nuyum Babacar, dal di koy jox loxo rek ni ko loo wax ci dàll yi? Mbay ni ko dàll yi dafa amatul, parce que wax noonu rek mu dal di bëgg. Ma dégg ci ni njaboot dal yitteel na ko. Billaahi, man loolu laa ci dégg. Wax naa leen ko, nee naa leen wattul leen ko njabootam yii. Waaw, wax naa leen ko de, wax naa ko Serigne Moustapha mii, wax naa ko Pape Malick mii, Mansour ngi di ko dégg, man leen wattul leen ko njabootam yi de. Waaw, ndax du leen yemaleeg dara. Tabarkalla, tabarkalla. Waaye tabarkalla, ñii ñépp dafa leen daan fab nii. Dafa war naa sax duñu màgg nii gaaw màgg noonu. Ñoom maam bu naa maag ñii nekk xale yu tuuti, góor gi di leen teg nii ci kawam, di raay loxo yi nii ci bopp yi. Góor gu baax nekk Tiwaawan bu ñu wax monsieur Samb, am doom bu góor rek tudde ma ko. Tabarkalla, ñépp bëgg ci. Loolu daal mooy li nga xam ni moo xew. Tabarkalla, góor gi moom ci boppam lépp lu nu def rek Yàlla ak jëmmam moo tax ñu def ko. Waaw, Yàlla xam na ko te it daf ko jar. Bu loolu wéyee, moo nu yar itam ci soppu ñu baax ñi, moo nu ci yar piir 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 piir. Léegi laa koy wax, man Abdou Diouf bi ñu ko ne Senghor dafay dem bàyyi ko fi, maa jëkk ca Sëriñ Abdou Lahad. Pape Malick sedd la ci. Waaw, mi ngi toog. Ma ni ko boot ko, ma ni ko boot ko léegi, lu ko may nit ñi def ci boppam ni ko tijaan nga, sunu réew mi tas. Ma ni ko boot ko léegi léegi léegi, billaahi maa ko ko wax. Mu ni ma dinaa ko boot roggamti ko. Waaw, ndax loolu laa xam. Waaw, loolu laa xam. Tabarkalla, tabarkalla, ku ne xam na ni Ablaye Wade mii ma nga joxe boppam ca Touba, waaye su ñëwee ba ci man ni ma waxal xale yi maa leen jur ndax yow. Ba Malick nag mooy sama xarit, dañu xuloo waxtu wu ne, waaye mooy sama xarit nag. Waaw, mu ni ma ca prison ba danoo jàppante rek. Ma ni ko prison mel noonu dafa metti. Ma ni ko man xam naa ko, j'ai vécu cette situation là. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu ni ma jàmbaar la. Ma ni ko wallaay ndeysaan. Mu ni ma dama daan xund Mu ni ma prison lu metti la, wallaay ndeysaan. Mu ni ma lu dul bi nu génnee rek, bi nu génnee nag mu ñëw tàggu si ma ni ma dama bëgg seeti Abdou Diouf. Ma ni ko baax na, léegi ree nanu bu bëgg de. Mu dem seeti ko, ñëw seet siwaat ma, toog rek ni pat. Ma ni ko lu la Abdou wax? Mu ni ma def ma ne ndokk sa bakkan. Ma ni ko jikko doomu Ndar ja la. Ma ni ko moo ko tey. Ne mu ni ma ndokk sa bakkan, wallaay ndeysaan. Ne ma nga yaru jóg nag jox ma ñaari loxo ni ma ndokk sa bakkan. Wallaay. Ndeysaan. Moo tax àdduna ku mën defar rek booy boo defar. Waaw. Kooku yéen ñépp a ko bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku mën defar rek defar. Waaye yàq baaxul. Yàq baaxul de. Waaw. Loolu rek la. Tabarkalla, tabarkalla, sëñ Babacar Sy, lu ne nettali naa leen ko ci moom. Wax naa leen ni nekk na Kajoor, jóge Ndar ba bëccëgu tey fi muy dog tool, murit a koy dogal. Wax naa leen ko fu nekk. Te yooyu yëpp bëgg ngeen xam kilifa yi ngeen am ni seen xol toll ak ni seen dënn yaatoo. Lu am solo la. Tabarkalla, tabarkalla, lu am solo la. Lu mat a bàyyi xel la itam. Lu ko mooy rek, mara day taali, nit ñi kenn xamul li ñu bëgg, kenn xam ko. Nit ñi kenn xamul li ñu bëgg. Bu ko defee kenn ku ne téye la sa moroom. Tabarkalla, tabarkalla. Loolu mooy li fi ne. Ndax chinois yi dañu wax ci seen philosophie ni surga amul. Nañu surga amul. La preuve en est que ki nga ni maay kilifaam, mooy sama surga, bu jëlee bagage am génn rek, ndeysaan, yaay mujj nekk surga ba. Waaw, dootoo xam sax looy def. Wallaay. Bu ko defee ñu ñëw nga naan dama amul mbindaan ak dama deful li defuma la. Waaw, fekk rek yaa ko def. Waaw, surga amul de, wax la ko. Buy dem rek yaa cay des, yow kenn nekk sa surga bopp. Moo tax surga amul, ñëpp yem. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Tabarkalla, lu mat di bàyyi xel la, lu mat di bàyyi xel la. Kilifa yi ma xam yépp, ma xam ko fii, mën a xuloog ñoom ci seeni bureau, amu ci koo xam ni du weer wu jot danaa am jataay ak yow, waxanteeg yow àdduna bu baax. Parce que loolu laa xam, xawma leneen. Waaw, loolu laa xam, xawma leneen. Tabarkalla, tabarkalla. Senghor daf ma ko daan wax waxtu wu nekk, waxtu wu nekk, waxtu wu nekk, ni ma danga ma fàttali benn prince grec bu ma xamoon, ku bëggoon sañse la. Booba wax na dëgg, ku bëggoon sañse la, waaye booba dama di ndaw, wax dëgg Yàlla. Mu ni ma danga ma ko fàttali. Wallaay, Senghor ku yiw la, billaay buñ ko bàyyeeg boppam rek du def lu ñaaw. Yàlla xam na ko, maa ko xam ci moom, maa ko xam ci moom. Nit ku yiw la, maa ko xam ci moom. Buñ ko bàyyeeg boppam du def lu ñaaw mukk. Maa ko xam ci moom, wallaay ndeysaan. Mujj na woo ma nii, Alaaji Al Yàgg Jaañ toog nii, Maître Doudou Thiam toog nii, mu ni ko dama bëgg wax dara Cheikh ci seen kanam yéen ñépp, te mooy bu nu amatee intermédiaire, parce que intermédiaire dafa yàq. Waaw, ndeysaan, ñu doxal ko ci boobu façon rek, mu mel na intermédiaire du yëpp a yàq mukk. Moom moo xamul woon rek réew mi xam-xam bu doy. Am na fi ñoo xam ni li ñu mënal kilifa, kilifa mënalu ko boppam. Man xam naa ko. Waaw, Yàlla xam na ko. Ba tax na loolu ci guddi yonent bi nii xaj nañu ci, xaj nañu ci leeram, xaj nañu ci barkeem, xaj nañu ci yiwam, xaj nañu surtout cofeel bi am nañu ko. Xëy na dañu mëtul, waaye cofeel bi moom mi ngi fi. Dañu mëtul, waaye cofeel bi moom mi ngi fi. Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon nag bu nu yeboo rekk di ko yaakaar, te moom it mu xam ni dañu mëtul rekk. Waaw, moom it na ko xam, moo gën.
Mu xam ni nun daal dañu matul, waaye moom rek lañu am nag, amuñu keneen. Waaw, nekk fii la Seydi El Hadj Malick waxoon radiallahu taala anhu ca Maaruful Karxi. Ndeysaan, góor la gu baaxoon te am cëru Yàlla, te juddoo ci famille chrétienne, gannaaw ga mu jox boppam yonent bi. Yàlla defal ko fatx yu la kenn mënul nettali, ba làbbe ba ko ngénte woon sax mujj na di xaritu benn ba kanam. Yàlla xam na ko. Moom nag Maodo ni dafa yéene réew mi jàmm ba nit ñi nañuy jàng ñaanu Maaruful Karxi. Mu ni ne ko nit ñi di jàng. Xam nga ci càggante nit ñi rekk mu daldi dem wey ko, dem jox ko ñoom góor gi Ale Malick, jox ko ñoom maam Jimbi Faal mii. Xam ngeen maam Jimbi mooy jigéen ji daan wër Tiwaawoon di woy. La mu doon woy noonu ci Maaruful Karxi la jóge. Maodo def ko woy ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal. Dégg naa réew mu ñu koy jànge, réew ma du ñàkk te musiba du fa am. Yàlla ko defaloon Maaruful Karxi. Maodo woy ko nag, ñoom maam Jimbi ñii di wër ci mbedd yi di ko woy fii ci Tiwaawan. Waaye dafa mel ni nag ay décennie ngi kenn déggatul ku ko woy fen. Xam naa kon nag mu ngoog yóbbante maître Wade baa ngoog, ngeen xam Maodo nag moo ko woy, waaye góor gaa ko tëral. Maodo dafay woy ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal. Wallaay ndeysaan, allahu xasbi li diini xasbi allahu. Bari na ñu ko mokkal ci xale yi, waaye dañ ko dul woy, duñ ko woy. Allahu xasbi li diini xasbi allahu, lima ilayhi ihtimaami xasbi allahu, li kulli baaxin alayna daiman abadan, kada liman yaxsuduni xasbi allahu. Allahu xasbi liman bissuui kaada bina, kadaka inda mamaati xasbi allahu, wa indama nusiba almizanu macdiratan narju nabiya alhuda qul xasbi allahu. Allahu xasbi ida mudda siraatu ala matni jahannama maddan xasbi allahu. Allahu xasbi la rabban siwaahu lahu tawakkuli wa iyaabi xasbi allahu. Ya rabbi salli ala almuxtaari min mudarin fi xaqihi qultu xaqan xasbi allah. Di ko jàng rek, bu ko defee nu bàyyi leen ak kilifa yi ñu continuer ak yéen ci wàllu njàng mi. Tey ñaan Yàlla may nu nu fekk ko nëgëni déwén te mu rafet. Te itam nuy ndokkeel sunu bopp ci sunu kër soppe di sunu wayjur muy Serigne Mohsin Diop bu Ndar. Soxnaa sukkan jël ma man mii kër ni ko Mohsin Diop rek laa ci wóolu, Yàlla xam na ko. Kon nag waaw kay, waaw kay, waaw kay, wallaay ndeysaan, loolu baax na di kanam la jëm incha allah ci kàttanu Yàlla. Jógaguma waaye ngeen jàng fatiha bu sel, ñetti salaatul fatih, ñu joxante ko nun ñépp bokk ko. Tabarkalla, su ko defee jot nañu kayit yi, waaye itam lu ci mën a soppeeku def dul man nekk te jaarul ci seen loxo patron Serigne Moustapha.